Xaaral sama yaay mu neex mi.
Tontuwaat na la.
Waa Baye Cheikh, man de bu soobee Yàlla fas naa yéene indi 20 sëru njaago ak ñeent.
Ay, kii ngénte na waay, ngénte na waay, ngénte na.
Sëru njaago. Sëru njaago.
Chéri Mbaye Diallo, yow laa wóolu.
Bàyyi wuy ma.
Maamu Dadi ak Fadel.
Ah, ngénte li commencé naa riche.
Adja Roqee Jaxate, yow laa wóolu. Yaa ma gënal ñëpp.
Kii ngénte na. Te kat Pape Cheikh, kaay ma wax la lu tuuti bëriwul. Mbaa xam nga ni risque yi nit ñi di jël, ci fii lañ koy jëlee.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ni ki la gën dàq communiquer ak yaayam, dàq foog yaayam, dàq réew ak yaayam, moo gën a ñime stress.
Waaye nee naa la keroog. Mais keroog nee naa la.
Xam nga lu tax? Lu mënti ñëw, bu tourné gis ndeyam yam ca.
Waaw, kenn du moom nag.
Xanaa xamoon ne ñett yi day yokk fitu nit.
Waaw.
Xaritoog sa ndey ak xaritoog sa doom.
Amul.
Barke Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool.
Amul prix, amul prix,
Viviane, heure boo ko defee, boo xaritoog sa yaay, lu mënti ñëw na la ñëpp bàyyi nga des ak sa ndey.
Waaye yow Barki démb dama ko ne yaay, damaa bëgg a tester sa ñaan, ñaanal ma. Maa ngi koy nettali keroog ci télé bi. Mu ñaan tëflit, ma génn jël sens interdit bi. Alkaati bi arrêté ma, ne ma dama laa fan, may ma benn photo. Ana Modou Fall? Dama doon testé ñaan.
Xam nga Page.
lu ma neex def. Yaay ñaanal ma testé sa ñaan, ma génn rek jël sens interdit. Normalement ku fa jaar dañ lay tëj.
Ndeysaan.
Mais dama faa jaar, alkaati bi arrêté ma, ne ma demal sa fan la, may ma benn photo, nuyul ma Modou Fall. Ñaanu dama jaxatee ngoogu.
Yéeri njéeme ma sa.
Fatou Camara, Fatou Camara bu Gambie.
Waaw.
Nee na délégation bi jógee Gambie le 15 moo koy jiite.
Abbas chéri Aïda.
Waaw.
Ak Fatou.
Waaw.
Ñooñu it nañ pare.
Waaw.
Ñooñu ñëpp ci ngénte Youssou Ndour tuddee naa ko.
Sama papa bind na nee
Ah, par force bi rek.
Bàyyi le naa ko ci ngénte li.
Waaw, par force bi rek.
Waaw, sama papa nee sama papa Nee na xaritam yi muy bokkal jàkka ji dina ànd ak ñoom.
Xam nga par force góor mën na ko tudd, jigéen mën na ko tudd.
Tudd bi.
Tudd si xale bi. Sama papaay tudd.
Bi lay jàll, dëgg la kay. Yow nag kon yow mën nga rester active, c'est parce que yow dara safu la. Comme sa papa ak sa yaay ñoo duggee nii. Man sama yaay anam, man sama papa tamit, man vraiment daal. Mais nag suñu kër man dama leen a yërëm.
Wallaay.
Maam Seex sama taaw.
Ah.
Demoon léegi Keneen la ngay def yéen.
Dafa yaru moom, tubaab la.
Xadi Mbub Ngoyaan a ngi woote de. Dafa mel ni waaw, dafa mel dafa bëgg a tëgg ci ngénte li.
Xadi Mbub dina ñëw. Xoola ñoom Fat Mbeng ak animateurs yi, ñoom DJ
Est-ce que bëgg tëgg?
Waaw, dafa bëgg a tëgg.
Padros, ñoom Fa Vivi Tuutaan Diak nee na moo res laax yi.
Ay waay.
Waaw, Tuutaan Diak nee na moo res laax yi.
Awa Baaba.
Awa Baba Thiam.
Mais il faut moom nag kaay Xam na ku koy defaral ay beñe yu neex.
Awa Thiam nag. Mais est-ce que xam nga ni Awa ci lan la gaaw? Awa moom Kon beñe bi ñu jox ko Awa Thiam.
Moom beñe tudd. Yoo.
Awa Baba Thiam, su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa.
Laa ilaaha illallah.
Ñu ngi xaar beñe bi.
Na nga rek maa ngi xalaat. Maa ngi xalaat.
Ablaye Ba, président fans club bi, nee na moom mooy séddale ji invitation yi.
Waaw, man nag dama amoon envie nii.
Waaw.
Jéem a dugg sax dem Dubaï rapidement uti samay parure.
Ah.
Pour jéem a teral samay.
Waaye koo may première njëkkal.
Looloo jar a xool nag. Waaw.
Aïda Coulibaly, jabaru Youssou Ndour.
Aïda Coulibaly mooy premier njëkk.
Ah, mooy premier njëkkal, Youssou Ndour mooy bàyyele bi.
Mooy bàyyile bi.
Ok.
Si dee nga kees ma tee.
Donc le 15 la ñuy ngénte par force. Balaa ngay dem ci seen bi yàgg moor pour woyal ñu ko. En attendant le 15, ban message ngay yóbbante balaa ñuy dem? Parce que il faut ñu dem après nas.
Yóbbante ko maanaam.
Il faut ñu dem nas nag. Nas jot na.
Eh Viviane.
Nas jot na de.
Bintu Diop sas na Marrakech.
Moom dina ñëw.
Bañ a ñëw, lu tax du ñëw ci ngénte li?
Ah, na teel a indi.
Mais kii Bintu Diop dafa war a ñëw.
Adja.
Indi yu niin yooyu ñuy laal ci poqotaan yeeg yi fii sas na Marrakech.
Waa dëgg, dafa tàng de. Ah, dafa tàng de. Dafa tàng de te xew boobu xewu tàngaay la de.
Laa ilaaha Digg par force nit
Xew tàngaay la, waaw, par
Le 15, le 15, le 15
ñi di yëkkati seen ay poqotaan. di wax ca kaw di def nii.
Délégation bi jógee Tivaouane, ndaak mu maam Seyni.
Waaw.
Nee na moo koy jiite.
Ah, Tiwaawan.
Waaw, waa Tivaouane yaa ngi Waaw, Clara day ñëw.
Clara. Clara, ñoom Clara. Waaw, ñoo ñëpp ci ndeyale ji lañ bokk.
Ah, ndeyale.
Waaw, waa Tivaouane.
Ah, yëf yi nëpp na. Kat saw caam wuy ma, kat saw caam.
Kan saw caam mooy kan tamit?
Ah, laa ilaa ñàkk nga xam ku garaaw.
Baaxkat baa ngoogu.
Oh, bokkum ndeyam maam soxna. Ñooñu il faut ñu jox leen ci ndayale yi.
Dëgg la.
Da ngay wax ñaata ndayale nga bëgg am ak ñaata magale nga bëgg am.
Nu mu gën a bëree rek gën a baax.
Lu mu gën a bëree doyul.
Ah, affaire bi nuru na Affaire bi nuru na leneen de.
Waaye nag balaa boobu. xanaa dinañu dem Touba wut ñaan ci soxna Bali. Gënul rafet.
Waaw, mën nañ ko teg sax ci loxo Fatou Guewel.
Waaw kay.
Ah, yaa ngi
Kay.
Bu ko centré.
Waaw kay.
Xam nga moom bu ko centré day jàll. Bàjjan ñaan ci. Ñaan ci, xam nga moom am na ay ñaanu lamsal, am ñaan yu muy wàcc bëtam. Na ñaan ñeenti ñaan yu bokkut ak ñaan yooya. Dugal ko.
Jeex na.
Moom mooy première dame Touba.
Léegi Zeyna nee na mooy res nuróole yi.
Si.
Ay nuróole ah.
Ñun staff bi dañoo nar a nuróole.
Dañ koy jox Aji Diop.
Riche ñaa dina bokk ci nuróole yi. Moussa Traoré, waa Jolof Band yëpp dañuy nuróole.
Mais Aji Diop.
Aji Diop moo koy ñaw.
Aji Diop commerçant.
Mais duñu peese lu de.
Non, pas PC, Aji Diop commerçant.
Ah.
Dafa ubbi centre commercial bu bees.
Mais am na ay bassin.
Fii ci HLM. Moom moo ñuy jox nuróole yi.
Ok.
Ñu def ko ay hôtesse.
Ay.
Ok, kon Viviane, bal ba tàkk na.
Waaw, bal bi tàkk na.
Valise yëf yi.
Le 15.
Aji Diop indi hôtesse.
Le 15 kon dañuy ngénte.
Waaw.
Waa léegi ñun.
Di invité sama mbokk artistes yëpp nag.
Waaw, ñan ñooy togg ceeb?
Kii damay xeex ak moom.
Eh, Pape Cheikh da koo jar, da koo jar, da koo jar.
Ah, ngénte li par force la di. Dañoo war a ñëw de.
Eh, ba pare ñëw ñëw bi ñëw bi par force la.
Kii damay xeex ak Waaw, ñëw bi da nga leen convoqué.
Ñëw bi par force la, artistes yi.
Kon da nga leen convoqué.
Sama mbokk artistes yi par force dañuy ñëw ci ngénte li.
Yu góor ak yu jigéen.
Góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp.
Convoqué nga leen.
Eh, ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi.
Naa.
Viviane convoqué na de.
Ku ñeme na nga ñëw, ku ragal na nga toog. Suñu ngénte lii la 15 lay doon.
Ay te ñu dem woy.
Wuy ma.
Te tëj.
Kuy togg ceebu jën bi?
Ah, looloo jar Mama Naar wala yaayu Kumba Traoré.
Waaw, ñoo Waaw, ñoo.
Sene ba Jum. Wala Béti Duudu, Béti traiteur.
Ah, yaa ngi doog a wax nag.
Béti Duudu.
Béti Duudu.
Béti Duudu wala Mama Naar.
Mu def ceeb bi, def ci gàmbaas yeeg.
Mos nga laaxu laa xam laaxu la tëreem.
Laaxu ceebam mos nga koo ñam. Ak la tëri ba.
Waaw kay.
Damaa yaakaar ni lépp est-ce que du chocolat.
Kon Béti Duudu mooy togg laax yi.
Bétey togg laax.
Jeex na. Béti traiteur, Njaay ba Njaay Njaay Modi, yaay togg laax yi.
Ak a yàgg.
Viviane, kontaan naa. Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Eh, Jano suma benn rakk la.
Waaw.
Dafa yore service boo xamante ni ay mariage ak ay réception yëpp la ciy defar. Donc Jano Kingston Ndiaye.
Déedéet, woo naa Saveur Njàmbur ba pare.
Waaw, mais na Jano ñëwaale.
Non, woo naa Saveur Njàmbur.
Ay taabalu Jano.
Non mais dresse.
Mais ñaaña.
Dresse rek.
Ñaa lekkatu ñaaña.
Saveur Njàmbur.
Ñooy liggéeyandoo.
Ok. Waaw, bu dee ñooy liggéeyandoo rek, waaye woo naa Saveur ba pare. Pour affaire yi tudd ñu.
Ay ca ñu tëj ak par force.
Waaye ban Ban taas kon la ñuy woo? Man dañ maa cërale, il faut ñu woo beneen taas kon ñu nappante.
Xoolal ci Maane Mbaye tax bàyyi ma.
Ah, man ko wuy ma. Waaw, maanaam duñ ko woo nag.
Maane Mbaye.
Moom
Ah, Maane day ñëw, Maane day ñëw.
Woo ma yedd ma.
De wuy ma.
Xoolal ci Maane Mbaye.
Sama yaay mag la.
Allez, ñu jeexal émission bi tey ci guddi, dinaa dellu si waat bu 21h30.